La demee.
Waaw, ndax on parle de 125 milliards.
Sénégalais yi wala tamit opposants yi, Modou, ñoom ba léegi ña ngay langaamu ci ñaari dossiers yi nga xam ne soxal na leen bu baax a baax. Su ma waxee ñaari dossier, yaakaar naa di nga xam ban ak ban la, muy ONAS ak ASER. Ba léegi ñoom Ci lañ jafandu ba léegi, parce que dégg nga ñuy wax ne lan moo tax itamit leeraluñ ci boobu le mbir dafa laale ak ñi nga xam ne seen ay ñooñ la, moo tax waxatu waxoon ci maanaam daal.
ci lañ jafandu.
Ba léegi ñoom, est-ce que jotul ñi war a leeral mbir moomu la wala taxaw addu jëm ci mbir mi nii la demee, askanu lëmb xam ko, pour buñ ko nekkee di waxati du safa dara? Mais jusqu'à présent ñoom ci la ñoo jàpp de.
Waaw, léegi Admettons que li nga wax noonu la.
am na ci luñ jafandu.
Ma dama lay andil ñaari fait. Dossier ASER.
Waaw, ASER.
Ñan ñoo ko yëkkati?
Opposants yi.
Adama Gaye ak une certaine presse ak nangam. Fan la ñu mujjee? Jéggalu. Waaw, dossier boo xam ne ki ko yëkkati nee na baal leen ma, damaa juum. Léegi yow da ngay jaay, yow da ngay téye naan scandale la ba léegi. Yow dañuy wax ne dëgg rek. Xam nga tey jii nii dossier boo xam ne yow da nga ñëw nga accuser une personne ne daf ci jël 5 milliards. Ñu yóbbu la justice. Personne bi nga accusé dafa jël 5 milliards, kooku jël la yóbbu la justice. Xanaa kooku moo bëgg mu leer. Bu ñu demee nga ne na ma jéggal, na ma jéggal. Ñii naan fii laa du ko déggee, waxi mbedd la, waxi bopp koñ la, waxi robinet mbedd la. Léegi yow ana scandale bi? Xam nga dossier boobu Xam nga dossier boobu, non, dossier boobu noonu, xam nga état ci à travers l'agent judiciaire de l'état.
Kon lu tax ñu ciy jafandu kon ba léegi?
Dañ bàyyi ba ci kanam dina leer. Dossier boobu dafa bari manipulation.
Mooy ASER bi.
Waaw, dafa bari manipulation, ndax le gars kan la bi nga xam ne moom moo, xam nga offre spontanée la. Xam nga offre spontanée, yow ndeyaa, yow yaay ñëw wut say partenaire, wut sa banque, wut sa lépp, ñëw andi projet bi, état validé, nga dem nga liggéey Après état fay la.
Nga liggéey ko.
Waa ji wut ay partenaire am espagnol, ainsi de suite, nangam nangam, de ñu def ci surfacturation yu jéggi dayoo. Bi Jean Michel Sène ñëwee gis affaire yi, fekk boobu ñoom AOP Sénégal ak AOP Espagne ñu ngi am problème. Mu ne leen man sama problème seen yéen ñaar sama yoon newu ci. Ndax marché bi comme kële moo ko moom la ci ay danteem nekk laay waxal, mu renégocier contrat bi. Waaye nooy renégocier contrat fu ñu waroon defee 1000 villages, ñu def yóbbu ko ba 1600, 1700 villages. Yaa ngi dégg? Waaye léegi ba pare na ñu ne nag dafa am parfum de scandale. Waa ji jël def manipulation, infiltré ay nit, ku nekk ñu jox la, nit ñi commencé yëkkati affaire bi. Ñi ko yëkkati woon tuumal ci Abbas Fall bi mu leen attaqué, ñooñu daw deltu ginnaaw ne nañu jéggal, dañoo juum. Da nga dégg ku ko wax lu dul ay policiers gauche à droite.
Surtout ci mbirum Farba bi ba mu Dikkee du
ASER. ASER, scandale moo fa amul. Scandale boo xam ne dañ koy wax bañ koy signé, Diomaye nekkagul président. Ba versement 40 % yi génn, Diomaye nekkul président. Ñooñu bi ñu encaissé seen xaalis, Diomaye nekkul président. Yow nga ñëw renégocier sa contrat là ba jëlee ko 1000 villages yóbbu ko 1600 villages. Waaye yow léegi yow naka la scandale daanoo sa kaw? Dañu wax ne dëgg donc, naka la scandale daanoo sa kaw? Loolu c'est un faux débat. Muy benn. Mbirum ONAS.
ONAS, voilà.
Xam nga mbirum ONAS, j'aimerais bien Cheikh Dieng bi ko yëkkati mu continuer ci. Da nga ko ci déggati?
Non.
Da nga ko ci déggati moom Cheikh Dieng?
Ba léegi opposant yi laa ciy dégg.
Waaw, parce que xam nga opposant dañu wut fu ñu jafandu te amuñ fu ñu jàpp. Xam nga réew muy doxal, réew muy jóg, régime bu ñëw di doxal. Nga leen di xool, gisuloo foo mën a dalee ci seen kaw. Da ngay xool yu ne yenn levier yu nit ñi di activer. Mbirum ASER, Adama Gaye journaliste moo ko yëkkati. Wax ci lu nekk. Abbas Fall porte ko plainte, mu ne na ko Abbas jéggal ba ne Abbas c'est un grand monsieur. On est d'accord? Mbirum ONAS.
ONAS.
Moom directeur ba fa nekkoon muy Cheikh Dieng moo génn jiiñ Cheikh Tidiane Dièye ay marché yaa ma neex lu nekk.
Yi mu doon def.
Thierno Alassane Sall.
Voilà, porté Effectivement.
dugg sa porté combat bi. Dem porter plainte. Ñu woo ko déglu ko, woo Cheikh Dieng déglu ko. Man Cheikh Dieng lay xaar mu génn mu ne mu ngi persister dans ces faits là mu jeex. Dégg nañu ay technicien ministère de l'hydraulique génn. Waaw, léegi ñoom wax nañu ba démonter les arguments yi kii, ñu ne non, ñooñu waruñu woon génn, ministre bi moo waroon génn. Mbir maa ngi ci gendarmerie, déglu nañ ci Thierno Alassane Sall, déglu nañ Cheikh Dieng. Moom Cheikh Dieng su nekkee day persister dans ces déclarations là, na génnaat mu wax ko.
Mais qu'il persiste ou pas, Modou, mbir mi dafa war a leer.
Waaw, non, dégg dafa lëndëmul bay leer.
Dafa lëndëm, non c'est Ndeya, du ma topp.
Mais ci kanamu, mais xam nga Modou, Xam nga Modou, ñi nga xam ne ñoom ñooy, parce que boo taxawee ci côté bi aussi, opposant yi nga xam ne soxla nañ mu leer.
Lan nga bëgg ñu leeral?
Maanaam soxla nañ mu leer parce que à chaque fois ñoom dañuy taxaw ne Mbir mi scandale la, ñaari mbiri scandale la.
Ndax Cheikh Tidiane Lan nga bëgg ñu leeral?
Léegi dafay baax kon
Lan nga bëgg ñu leeral? Ndax Cheikh Tidiane Dièye dafa jël marché bi jox ko ñu ko neex?
Voilà, comme ni ko Cheikh Dieng waxee woon. Est-ce que réellement loolu
Waa léegi xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Xam nga marché boobu noonu, c'est-à-dire que xam nga ndeya, il faut nit ñi xam, c'est que souvent nit ñi dañuy dégg topp débat te duñ dem sax suivre le fond du problème. Marché yooyu ñu wax, code des marchés moo maye yenn procédures yi. Diomaye mu ngi ñëw ci nguur gi 2 avril la jël service. Nommé gouvernement am le 4, le 5. Ñu nommé les ministres, ñu def passation après nangam. Je veux dire que fin avril la ñu teg ministère. Avril, mai, juin, hivernage day commencer. Ñoom li ñuy reproché Cheikh Tidiane Dièye mooy procédure passation marché bi. Mu ñëw moom Cheikh Dieng, mu jël marché bi jox ko ay ñoo xam ne expérimenté wuñ ci. On est à 2 mois de l'hivernage. Ñu jël ñu maanaam ñu nangu marché yooyu noonu jox ko ñoo xam ne ñoo ko exécuté woon daaw. Am nañ expertise bi, am nañ xaalis bi, am nañ doole bi. Ñu jël ko. Léegi ci biir jël bi dafa am nooy passé marché bi. Su fekkee marché bi dañ koy dugal en procédure d'urgence ba corps yi ko war a valider valider ko, foofu mënatul am yaa ma neex. Urgence bi lañ jëloon en compte ndax, mais attendez, dañu waroon curer caniveau yi, am ay bassin yu ñuy defaraat nangam ak nangam à 2 mois de l'hivernage. Léegi dañuy noonu nañ passé marché bi dans les voies légales. Ñu ne ok, ñu def appel d'offre. Gars yi ñëw am 2, 3 mois pour dugal seen i dossier. Ñu ne waat ok, dañuy tànn kenn, mais balaa ñu koy tànn nawet bi passé. Waaye léegi bu ñëwee foofu noonu, ñu ne nañ ko jox société yi ko yoroon daaw, yoo xam ne Macky Sall moo leen signé woon. Ñu waxtaan ak ñoom, ñu revoir seen programme, ñu joxaat leen ko, ne leen defar leen liggéey bi. Waaye loolu ana détournement? C'est xam na laay bañ. C'est que ñaari opposant wax ko ba pare ñu ne non, bu ko ñëpp doon wax te du dëgg, du dëgg. Foofu laa bëgg a ñëw ak yow. Bu ko ñëpp doon wax te li ñuy wax amul, du tax mu nekk dëgg. Léegi nag di nga dégg ñaari, ñetti, ñeenti chroniqueur, ñaari journaliste, ñetti opposant ñuy agiter dossier boobu noonu. Mais Yàlla, ñoom ñëpp ñoo la gën a xam ne muy ASER, muy ONAS, scandale amu fa. Ndax kaa ma xamal la benn affaire. Bu fa amoon, moom Ousmane Sonko, il n'allait jamais se suicider ci dossier boobu. Du taxaw mukk publiquement daan na dossier yooyu liñ ci wax amu ci.
Voilà, parce que ci arena ba la ko waxee woon que ne amul.
Waaye dégg non Ba feneen xamal la ndeyaa, Cheikh Dieng moom moo war a leeral nit ñi lu tax ñu dàq ko. C'est que loolu mooy wax bi, ndax li tax ñu dàq ko du caaxaan.
Cheikh Dieng.
Du caaxaan.
Mu lañ njëkk a dàq.
Ndax fii nii dégg nga fi ñu ne ASER, ñu ne Jean Michel Sène nangam nangam, déggoo Diomaye di relever ko. Dégg nga fi ñu ne Maïmouna Dièye 108 millions xawma la lan, dégguloo nangam, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Bi ñu fi wax waxi 5 milliards.
Abbas Fall.
Abbas dañ après dañ ko nommé ministre. Te man li ma gëm mooy muy président Diomaye, muy premier ministre Ousmane Sonko, amul kenn ku ciy ñëw di jël forfaiture yu mel noonu di ko. Léegi nag xam nga bu nekkee dañoo bëgg nag gëmloo ñu ne Diomaye ak Macky Sall ñoo yem, kooku ñoom c'est leur problème. Man li ma gëm mooy Diomaye ak Macky Sall yemuñu te mënuñu yem.
Voilà.
Bu nekkee dañoo bëgg a gëmloo Ousmane Sonko ak Amadou Ba ñoo yem, du ma ko gëm. Amadou Ba Amadou Ba, Ousmane Sonko Ousmane Sonko la, bokkuñu. Léegi dañoo bëgg ñi fi nekk daal ñële nañ meloon ñooñu la nii mel. Man loolu kenn du ko dugal sama bopp bi.
Kenn du ko dugal sa bopp.
Man maay dem ba gisal sama bopp, ma soog a mën a gëm.
Voilà.
Waaye nekkul ne ñaar ñetti politiciens ñooy jug naan scandale, scandale, ma topp ci man tamit daw naan scandale, scandale, scandale. Loolu du ma ko def. Xibaar yi mu ngi ci penc mi, ku dem gëstu di nga xam lu leer. Voilà, muy ASER, muy ONAS, scandale amu fa.
Kon daal nañ bàyyi li ñu yuux na scandale.
Non, nañ Non, bu am nañ ci droit.
ak scandale. Am nañ ci droit. Voilà.
Parce que ñoom li ñuy chercher rek mooy di yàq xelu ñenn ñi nga xam ne peut-être mënuñ gaawuñu comprendre wala mënuñu comprendre. Mais ñun ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci penc mi di xool, di def nangam, xam li nit ñi di wax, mais amul kenn koo ci andil. Gis nga tey koo fi waxoon ne ko scandale ASER, ci lu muy sukkandiku ci déclaration Adama Gaye wala déclaration Seydou Kane bu AOP Sénégal.
Te Adama Gaye jéggalu.
Voilà, te koo fi waxoon ne ONAS, ci Cheikh Dieng lay day dem référé.
Cheikh Dieng ba léegi àddu ci.
Amul kenn ku lu ci mën a génneel début de preuve. Waaye léegi bu fekkee ne léegi man kon su ma toogee rek ma ne Ndeya sàcc la rek, ñëpp dañu ne ah kon Ndeya sàcc la, Ndeya sàcc la. Non, loolu mënul nekk.
Voilà, kon bàyyi leen ci yooyu le dossier yi nga xam ne ci ngeen di jafanu ñu.